Sàmm jikko yi, yow yaay njiit li. Campagne yaa ngi ñëw si élection yi.
Waaw.
Bii jàll da ngeen a campagne woon ànd ak waa Pastef si li ñu wax.
Déet waay.
Loolu laa dégg de. Demoon ngeen ba naan yéen ku fi bëgg a jëlee yi fi nekk na ngeen dem woteel waa Pastef.
Déet waay.
Léegi nag yi fi mës a jaar, léegi bii ñëw bii nii, kan ngeen àndal? Benn déclaration ngeen
Ñun bee moom, même bee sax defuñu woon déclaration ànd ak kenn.
Ensemble bee jàll.
Non, non, ànduñoo kenn.
Lu ngeen daan campagne?
Dara, musuñoo campagne.
Ñu ni yéen daan taxaw naan mbiri góor jigéen ak.
Non, non, c'est-à-dire am na ñu jël suñu discours. Mais loolu c'est normal.
Naan ñii daal ku leen woteel li fi nekkoon dana fi nekkaat bu leen.
Waaw, c'est-à-dire am na benn benn yoo xam ne gis nañ ne combat bii ñu nekkoon arrangé wul nguur gi fi nekk, mais ñoom dañuy politique. Bi ñu dem campagne moom lañ yóbbaale. Ne leen ñii fi ne ku leen votel góor jigéen nga votel. Ah, mais loolu politique kenn naa politique moom bépp langage bu mu gis ne bu ko utiliser mu franciliser la, da koy def. Mais nekkul ne ñun waa Sàmm Jikko Yi ñoo demoon di leen ko wax, donte nag ñun rôle bu rëy a rëy dañ koo joué ci daanug Macky Sall. Ndax liñ doon yëkkati arrangé wu ko woon, te loolu la Sénégalais yi bëgg. Mais loolu pour man moo ko teg boppam. Yow boo xamee ne lii la Sénégalais yi bëgg, majorité Sénégalais yi lii lañ bëgg, sëriñ bi, loolu bu ko rejeté, loolu boo ko rejeté, Sénégalais yi dañ la koy won. Ñu xamal leen ne ñii fi nekk jox nañ leen loi bi, ñu rejeté ko, lànk ne duñ ko def. Defaat nañ ko, ñu lànk ñu ci def. Léegi nag Sénégalais yi yéen a ci des, xool leen ba xam ñii da ngeen leen di joxaat réew même déet. Léegi nag am na politiciens yu jël loolu ñoom it bu ñuy campagne ne ñii dañoo rejeté loi bi, ñun bu ngeen ñu joxee réew mi bu ñëwee dinañ ko def. Ba léegi foofu la ñuy taxawaat, mooy jàpp nañ ne Sénégalais yi képp ku ngeen xam ne bu ñu fi toogee loi wu góor jigéen bii du ko jàllale, bu leen ko voter. Ku ngeen yaakaar ne bu ngeen ko votelee bu demee assemblée suñu loi bee dana ko jàllale, voteel leen ko. Ku ci nanguwul a wax lu leer it bu leen ko voteel. Ku ci nangoo wax lu leer jël ci position ne da koy def, voteel leen.
Waaw, am na solo. Loi boobu Cheikh Bara Ndiaye dafa am lu leen si waxoon.
Waaw.
Li nekk si dëkk bi si ñaawteef.
Waaw.
Ngeen cuqati nañ wote loi bu góor jigéen képp.
Waaw.
Mais loolu munta ne. Nekkuñ si réew moo xam da ngay cuqati ni nañ wote loi bu góor jigéen, ñu wote ko. Mu jàll. Maanaam da ngeen a bu ngeen ne da ngeen bu fekkee da ngeen a dem ba lislaam ñor leen.
Waaw.
Da ngeen a war a wax nañ wote loi bii di góor jigéen. Ku rey nit ñu rey la. Ku sàcc ñu dagg sa loxo. Ku njaalo ñu dóor la 100 yar. Ngeen boole ko kat daal di koy def si ambuloo jébbal ko ñu wote ko. Mu doon réew moo xamante réewum diine, waaye nag xool benn bu leen si intéressé rek ni nañ wote bii di góor jigéen, nee loolu moom du yoon te wër kenn waru koo wote.
Non, Cheikh Bara dafa juum. Man bi ma dégloo communication boobu laa xam ne comprendre wul li Sàmm Jikko Yi di xeex. Comprendre bu ko comprendre woon du wax loolu mukk.
Ndax?
Xeex góor jigéen ñun xeexuñu ko ci charia.
Ah, xeexu leen ko sa.
Déedéet, musuñoo proposer loi wu charia. Ba mu naan jël leen charia yëpp, ñun jëluñu charia de. Góor jigéen Amérique ma ne am na loi yu ko fay tere. Riche am na loi yu ko fay tere. Russie, Poutine bi ñu fi doon waxtaane keroog, mais Poutine dafa tere góor jigéen. Montant tegu ko ci charia. Dafa ne lii du yëfu nit. Waxul diine de, dana lii du yëfu nit, acte contre nature la. Dañ ko war a tere ci àddina bi yëpp, te effectivement àddina ñëpp a ko daan tere. Loolu ban lien la am ak diine? Comme diine dafa logique, fekk diine tamit day tere loolu. Mi ngi mel ni ñu ne diine day tere sàcc. Montant fii am na loi yi tere sàcc. Mbon gi ni mu fi bëree, lu tax ñu ut loi buy tere sàcc? Te montant diine day tere sàcc. Mais diine ni muy teree sàcc noonu la aada di teree sàcc. Ni diine di teree góor jigéen noonu la aada di teree góor jigéen. Ni diine di teree rey nit noonu la aada di teree rey nit. Moo tax aada di sampi luwaawam, diine di sampi luwaawam. Mais ñun ñu nekk ci réew moo xam ne sukkandikuwul ci diine, réewu laïcité la. Moom ci ay aada lay sukkandiku. Ñu ne ko aada yooyu ngeen di sukkandiku, ni ngeen teree sàcc, teree ko rey nit, yaa xayti teree leen ko góor jigéen. Lii mooy problème bi, mais du problème mu charia. Moo tax ma xam ne ñii dañoo comprendrewul xeex bi. Xeex bi du problème mu kaay leen ñu dugal ci charia. Ñun xam nañu charia bis bu waree am ci Sénégal kañ la fi am ak nan la fi amee. Loolu yeggaguñ ca. Yàlla nañ ca yegg, mais nii nii ku la ko wax da lay nax. Ñun loi bi ñuy voté mooy gis nga loi yi ñu teg ci assemblée bii. Loi bi tere yàmba, di tere sàcc, di tere rey nit, même loi boobu lañ bëgg mu tereel ñu góor jigéen, point. Góor jigéen sëñ bi mun leen a bàyyi fii ñuy lambar lambari nii ñu ne benn loi terewu leen, mbaa boo leen bëggee tere indil charia. Pourquoi? Loi mën na ko tere. Ñaareel bi ci des, ñoom dañuy wax ne Boo nee góor jigéen sax, bu ëllëgee mën nañu dajee ku xaw a efféminé rek ñuy dóor, affaire bi amul règlement. Sëñ bi, xanaa nag suñu gàtt xel weesu na foofu. Da nga ñëw rek ne damay tere góor jigéen, su ëllëgee ñu gis benn waay buy laccax laccaxi, ñu jàpp dóor ba mu dee. Loolu fa la yabaatee. Mi ngi mel ni nga ne damay tere siif. Ñu ne la waaw, léegi yow boo fi teree siif jigéen nag, su ëllëgee boo gisee benn waay bu téye benn xale muy jooy rek, ñu dóor ko ne da koo siif. Loolu du yëfu nit.
Te xamoo lu ngeen luñ seq moo tax mu téye ko.
Looy def day ami preuve.
Xamoo jabaram la téye.
Voilà.
Xamoo doomam la téye. Xamoo nga ñëw dóor.
Ñun ku efféminé suñ yoon nekkul ci moom. Góor guy wax baat ba jigéene suñ yoon nekku ci. Bindam la. Góor guy wax di la cax la caxi loxoom, affaire am la. Mais ak ngóor jigéen ñëpp a ko xam. Président Diomaye Faye bi mu demee fële États-Unis wax na ko fa. Montant président bi mu koy wax sukkandikuwul ci diine de.
Mais nag man de maam Maxtaar mi déggante nee na président Bassirou Diomaye Faye waxu fa de, maanaam dañ ko ko waxal te ko doon waxal sax tudd turam.
Waaw.
Ne dañu am na ab président rek, nee na loolu nag kon mënuñ see jóg pour féliciter.
Bu mu dalal.
Nee na mënuñ see jóg pour féliciter Diomaye. Nee na mënut a féliciter Diomaye ndax déggut si làmmiñu Diomaye mu taxaw naqar lu góor jigéen ba ni dana ko criminaliser, mais bis bu ko déggee dina ko féliciter.
En tout cas président boobu bu dalaloon Diomaye, bu dalaloon président Diomaye ba pare génn wax wax ji, dinañ ne ko Diomaye war ngaa leeral wax ji. Loolu moom aw mu ci xel ñaar. Bu dalaloon Diomaye, Diomaye génn na pat. Président bi génn na, président bi ma daje woon keroog.
Waxtaan nañ, nee na góor jigéen dana ko nangu réewam.
waxtaan nañ nee na moom D'accord na ci.
Nee dana ko nangu réewam.
Danañ ne ko Diomaye la dalaloon, na leeral ba xam moom la am déet. Kon léegi bu ko dalalee ñëw na bañ na ko ñu suñ gars yi nañ bàyyi wër-wërloo bi. C'est-à-dire xam nga man dafa bëgg nit da ngay honnête rek mbaa nga bàyyi, da ngay honnête rek mbaa nga bàyyi.
Xam nga Sanjoogu lu ko attaqué ni Mame Makhtar na génn félicité Diomaye.
Waaw.
Ndax kat moo daan wax naan Diomaye nangam, Diomaye nangam, gouvernement léegi comme que nag Diomaye nag président ba fi maanaam firndeel ne ko bëggul loolu ba tax na nee na du liggéey ak moom. Kon na ko félicité. Bi mu ñëwee mu ne wax dëgg Yàlla daal moom déggut fu président ba tuddee turam, xamul ku mu doon.
Ok, waaw, mais ci discours am Ci discours am wane ne fa ne moom président Diomaye, seen yii ngeen di imposer, nga xam ne yéen xëy na même bu nekkee ay droit ci yéen, ñun du ñu nangu ngeen di ñu ko imposer.
moo tax du ko mën a félicité.
Loolu ñëpp xam nañu lan la doon wax. Mooy seen droit minorité yii ñuy jël di ko imposer nit ñi, teg ci financement. Da leen wax clairement ne yooyu ñun duñ nangu ngeen ñu koy imposer. Mais ñoom yooyu xam nañ fi ñuy waxee.
Waaw, kon Mame Makhtar li mu wax foofu day am dëgg fu mu nee man dégguma fu Diomaye waxee si mbirum góor jigéen.
Moo dëgg la.
Dégguma it fuñ tudde turam ni day bañ mbirum góor jigéen, dégguma.
Loolu dëgg la.
Kon am na dëgg foofu.
Loolu dëgg la. Waxu ko direct. Mais waxam ji boo ko dégloo xam li mu wax. Ñaareel bi ci des, nee naa la président bi moom dalal gi ñëpp gis nañ ko, moom la fa dalal. Gis nañu photo yi, vidéo yi, te bi mu génnee wax na naqaram. Te discours ba fa Diomaye def it wane ne moom yenn yi ngeen di def du ko nangu. Dafa coïncider ak waa ji bi mu jëlee wane waat fa naqaram. Yooyu yëpp dafay wax ay wax. Ma wax ne loolu bu doon contraire bi moo am, danañ ne président Diomaye daa war a leeral, wax ba xam moom waa ji moom lay waxal wala déet, parce que moom lañ fi gis, moom la dalal.
Kon
Mais man jàpp naa ne garaawul, même bu leeralul amul problème.
Kon bu ma la déggee, bu fekkoon ni kooku dafa génn daal ne am na président Afrique bu ma dalal, waxtaan nañ, nee na mbirum góor jigéen moom pare na pour dugal ko am réewam. Ñu daal di dem, bu ñu demaatee Diomaye ñëw jël kàddu daal ni ah am na lu ñuy proposé, waaye incha Allah loolu lépp ànd nañ ci ak yéen.
Waaw.
Kon boobaa daal mooy lii sotti na.
Dinañ génn ne moom la ñuy wax.
Sotti na.
Waaye man li ma gëm mooy pour man sax président Diomaye warul bëgg ku ko féliciter sax. Loolu laa d'accord man. C'est-à-dire bu mu soxla sax ku ko féliciter, na raam ba yegg ci fa mu ko war a defee.
Mu def.
Mu gëm mu def ko dem yoonam.
Mais du ko yàqal ay diplomate ak ay yeneen réew ak yooyu, est-ce que mënu ko yàqal lu bari?
Gars yi, ah, parce que waa ji mi ngi menacé yu mel noonu sax di wane ne ku ko deful nangam nangam dootoo amati crédibilité. Sëñ bi, ñooñu du ñu Yàlla, du ñu yenent. Da ngay ànd ak ñoom rek ci nawlante ak ñoom, ñu nawal la li nga yor. Soo nawul la nga yor, ñoom duñ la naw de. Dañ lay nappaaje, di la fowe, di la def lu nekk. Moo tax ma jàpp ne am na réew yu ko tere, Sénégal war na ko mën a tere. Te réew ya ko tere ñu ngay dund, amuñ benn problème. Bon, pourquoi pas Sénégal mënu ko tere? Lu tax boo teree góor jigéen àddina tukki? Ñoom am na yeneen yu bëri yu ñu mën a proposer. Ñoom ñi ngi nii di tere takk ñaari jabar, ñun ñi ngi takk ñaari jabar. Lan la ñu yàqal? Yàqaluñu dara. Ñoom bu leen neexee ñu tere waat ko foofu, ñun ñu tere ko fii, du ñu yàqal dara. Moo tax ma jàpp ne ñun mën nañ ko régler ci loi yii nu tënk ci réew mi ba mbon googu du jàll. Ñaareel bi ci des, ku efféminé waxuñu ko, kuy def acte bi wala nga bokk ci lobby boobu di fësal ne man góor jigéen la, ñii ñoo tax ñuy wax. Bi ko ñetteel mooy li ñuy wax ne premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ne moom loi bi dafay signer réserve daal. Parce que xëy na am na yuñ ci war a lijjanti. Loolu lu weesu la ci ginnaaw, loolu defoon na ko bu yàgg. Mais après loolu ñoom dugal nañu loi bi, voté ko, kon loolu weesu na, loolu du lay. Président Ousmane Sonko bi muy wax ne affaire bi closul, bon, day signer réserve boobu ca pétition ba la. Mu ne comme gisagul loi bi niñ ko tëggee, moom du signer 100%, daa bëgg a xool ba xam clause yi lan la.
Lan mooy sabab bi?
Booba ñoom amaguñ sax député. Biñ demee ba am député yi, ñu yóbbu leen loi bi, ñoom ñu xoolal ko seen bopp ba doy leen, ñu jox ko Birame Souleye Diop mu dugal ko, waa APR rejeté waat ko. C'est-à-dire kon ñoom bu ñu amoon problème ci loi bi, Birame Souleye du ko dugal. Moo tax wax jooju moom pour man féete na boor. Moo tax ma jàpp ne loi bi day jàll moom. Waaw, mais mën nañ ko régler ci loi yi ñu nekk. Du problème mu charia, mais problème mu système la boo xamante ne war nañ fi mën a tere ni ñuy teree lépp, waaw.
Am na solo, imaam.
Waaw, Sëriñ Assane, barakallahu fikum.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy jaajëfal la, jaajëfal Serigne Chouaïbou Diop mi nekkoon ci xarala gi. Jaajëfal téléspectateurs yi doon bàyyi xel émission bi. Di jégalu bépp njuumte bu ñu fi def. Waaye tamit lu fi jaar yoon, ñi ngi koy santee suñu borom. Salaamaaleykum.
Ba kañ?
Waaw, mardi incha allah.
Incha allahu rabbi.
Jox leen dig daje.
Mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla fekk si woon si émission ci ngeen bokk, initiative bi Souhaïbou Diop amee woon ko, nekk si xarale gi tey jii moo doon réalisé. Xam naa ni bu ma noppee xool daal ba xam rek, waaw, lu commentaire yi wax, affaire yi tegu na si yoon wala tegu si yoon, lëndëm wala lëndëm naa wala lëndëmuma, jooy naa wala jooy, loolu lépp commentaire yi daal tey jii Souhaïbou Diop a nekk si xarale gi, dañ xool ba xam maam aay na wala aayul. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm bu baax ñi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan, di gërëm sëñ Fallou Goumbala moom it, di ko ndokkeel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allahu rabbi ak beneen numéro.